Ca réew googa. Te réew googu mooy suñu alal mi, te foofa la suñu alal nekk, te suñu alal foofa mooy pour ñu dëkk ak Yàlla bi abada. Waaye ku bugg a dëkk ak Yàlla bi abada ca réew googu, foog nga seet naka ngaa sampee réew googu ci sa joboot, samp ko ci sa kër, ci sa liggéeyukaay. Ñun ñëpp nañu ñaan tey ndax Yàlla tuur ñu xel mu sell mi, ndax ni ñu ko Pool waxee ci jàngaat bi tey, ñaareelu jàngaat ba, ñun ñëpp ñu mun a njëriñoo yiwu Yàlla, ndax ñu am melokaanu Krista bi, ndax ñu mun a njëriñoo xel mu sell mi, ndax mun a dunda dunda rafet ci biir àddina. Kon nag bés ni ki tey nañu xalaat ne waxtu gu nekk bu ñu wax ne ëllëg laay jubóog suma morom, jubóol ak moom tey. Bul wax ne ëllëg dinaa toppatoor suma morom, toppatoor ko tey. Bu wax ne gannaaw ëllëg dinaa séddoo suma alal ak morom, séddoo ko tey. Demal léegi ni nga seet ci sa boppa, ci sa biir xalaat, ci sa biir xel, kan mooy ki nga xam ne moo soxla sa ndimbal, kan mooy ki nga xam ne bu nga ko àggali ci alalu Yàlla ba nekk ci réewam, kan mooy ki nga xam ne moom nga bugg a jàppale, surtout lu ñi nga xam ne ñoo naxari deret, surtout ñi nga xam ne amuñu kenn ku leen toppatoo ndig dañ tànga deret. Ñii ñëpp ñun suñu warugal la pour feeñal Yàlla bi teew ci ñun, teew ci ñoom, ndax ñun ñëpp ñu mën a nekk benn, bennoo te bokk ci jobootu Yàlla gu sell gi, ndax ñu booloo te am doole gi nga xam ne moom lañu soxla ndax dunda naka i doom yu dëkka ci réewum Yàlla. Kon nag bés bu nekk ñu ñaanal suñu boppa, ñaanal itam suñu morom, ñaanal leen, ñaanal suñu morom, ñaanal suñu boppa, ndax Yàlla dimbale ñu képp ku nekk ci ñun, ndax ñu mun a sàmm ngor, ndax ñu mun a am sago, ndax ñu mun a am yiw gi jóge ci xel mu sell mi, ndax mun a soppi suñu jikko te dimbale ñeneen itam ñu soppi seen jikko. Su ko defee ñun ñëpp ñu liggéey bés bu nekk ci wax ak ci jëf, ndax mun a am suñu alal ca réewum Yàlla, ndax mun a bokk ci ña nga xam ne ñoom la Yàlla di àggali ca réewam. Te dégg nañ ko ci beneen léebaatu boo xam ne moom la Yeesu waare, ci léebaatu xar yi ak léebaatu béy yi. Nañ dégg Yeesu duñu wax ne xar yi ñoom dinañ dem aljana, béy yi duñu mun a àgga ci réew googa. Ndaxte ci léebaatu googu xar yi ñoo ñi nga xam ne ñoo ko may ñu mu naan ba mu maree, ñoo ko may mu lekka ba mu xiifee, ñoo ko may yëre yu mu sol ba mu amute dara ci yaramam, ñoo ko seeti lopitaan, seeti ko kaso ba nga xamee ne nekk na fa ngir li nga xam ne mooy natoom. Kon nag bés ni ki tey oo na ma ne ku nekk ci ñun bu nga nekk aljana, ku nekk ci ñun bu nga nekk ci réewum Yàlla, fa leer, jaama, njubaay ak mbégte fekk baax. Nañu door léegi nii fii ci suñu ruxa yi, fi nga xam ne foofu la ñu nekk ak suñu joboot, foofu la ñu nekk ak suñu moroomi sëy, foofu la ñu nekk ak suñu waajur, suñu doom, te seet naka la ñoo liggéey ak ñoom, te seet naka la ñoo diggaale ak ñoom ci jàmm, te mel ni suñu musalkat, mel ni Yeesu. Yeesu mu nga xam ne ku nekk la àggali, koo xam ne tooñ na ñàkk ko tooñ yëpp àggali na leen, ñi nga xam ne sax bokkuñ xeet ak moom àggali na leen, te defal na leen la nga xam ne mooy li baax ci ñoom, te may leen ngëm, may leen yaakaar, may leen cofeelam. Augustine mu sell mi won nañu ne Yeesu Krista moom lañ war a def mu am njëriñ ci lépp ci biir àddina. Suñ ko defulee kon nag Yeesu Krista amul njëriñ. Na Krista bi dundaam, baatam, waxam, waareem ak jëfam njëriñ suñu dunda, njëriñ suñu roxa yi, njëriñ suñu mbooloo, ndax ñu mun a dunda naka i doom yu mu leeral ci biir àddina.
Welcome back to Kaddu Dundagi from the Roman Catholic Diocese of Banjul. I am your presenter, Father Peter Lopez. On Sunday, the 31st of this month, which is the last day of July, St. Teresa's Junior Choir will be celebrating their anniversary. This junior choir was formed 16 years ago. And in line with this celebration, three of their members came to our studio and had this interview with Matthew Mende. Let us listen to this interview.
It's indeed a great pleasure celebrating 16 years as a church group. We started as very young individuals. Today we are very grateful and thankful to God that all this while He's seen us through. And today, celebrating 16 years, we count in and saying many thanks to the Lord. Because it's indeed a very great and joyous day which we are very thankful that at least we are alive, strong and healthy.
And how do you intend to celebrate or to mark these 16 years of existence as a church choir?
We'll be starting the day with a Thanksgiving Mass at the St. Teresa's Church, Kanifing. And then from there, we'll be having a breakfast sale. Foods will be on sale. All the dishes will be on sale. And then later on in the evening, we'll be having a Hawari for our guests. And everybody is invited.
That means the celebration is going to take place on the 31st of July 2011.
31st of July, yeah. Yes.
Okay. Would you like to talk about the achievements the choir have put in place over the past 16 years?
Thank you, Matthew. Obviously, yes. For 16 good years, it was a long way back. Then we were young, young, young boys and girls. By the time we started the group, it was the idea of Father Edu Gomez. He brought us together. We were a young group that he just thought that they can do something to assist the senior choir then in the church, because then there was only a choir, that was the St. Teresa Senior Choir. Some members were taken from the senior choir, the younger ones were taken from the senior choir, and a group was formed, and that was named the St. Teresa's Junior Choir. Most of the members now, particularly myself, are much stronger, bigger, and much matured in the sense of singing in the church and things of that sort. Other than that, it has developed each and every one of us, because then we were so young, we couldn't do so many other things, but we have managed to take the group from that step up to the present step we are right now. It's a very vibrant group, full of elders and full of very young and dynamic Catholics right now. Some of us are now being so responsible in diverse working places, and with the help of the group, what the group nurtured, that is what has yielded this much. At least we are thankful to God. He has kept us through. Some are even married within the group. You have husbands and wives in the group. So thank God others are abroad. Most of the existing original members are presently overseas. Others are studying, some are working down. So the group has really produced so many good fruits for the diocese, definitely.
Beautiful. And during these 16 years, have you been going out to evangelize other young choristers or young choirs in the Diocese of Banjul?
Yes, Matthew. We have gone to, for example, every year we will go to different parishes, different churches, up country, to animate, to socialize with the communities, to introduce ourselves to the outside, to the upper part of the country, so that
They can also learn from you.
they can also learn from us. We've even gone far to the neighboring country, Senegal. We've traveled a lot. We have exchanged so many visits with different choirs in and outside the country. Definitely, we have established a very good relationship with almost all choirs in the diocese.
Great. And then what are your intentions? What are your visions in future as a church choir in the diocese?
Thank you, Matthew. The vision could be very wide, but we limit it to our own scope here at the moment. It's a young group. We are interested in grooming young individuals who would be responsible in society in future and take up the position of our elders today, because they say the youths are the future leaders. Without the youths having a proper upbringing, the church would naturally be lacking in its responsibility. And if youths accept this call, they could naturally join the group. And in the group, they'll be motivated, will be interested in helping young ones who are interested in learning music, playing different instruments in the church, can take up responsibilities in both in the church, which will also help them in future. And naturally, that would be a wide vision for everyone, and we're working towards it because we're interested in building and capacitating people in whatever we're doing, and not just limited to the few that knows, but we delegate, and with that, you are also assigned so many responsibilities. And if we believe that when youths come up and they are being trained, they will also be capable in the society.
Okay, How was it like when this choir was formed in the year 1995?